Salaamaaleykum waa Wakaam, salaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan seen télévision OTV, la télé de Wakaam. Seen xarit, seen soppe Moussa Thiam alias Kachigo moo ñëwaat ak yéen seen émission boobu nga xam ne moom lañ tuddee Liggéey Rek. Liggéey Rek di émission boo xamante ne incha Allahu rabbi dañuy fas yéene dugg dem seeti ay jàmbaar. Képp koo xam ne rek yaa ngi yëngatu ci dara, di si taaba taaba, di góorgóorlu, incha Allahu rabbi seen télévision OTV ak seen xarit Moussa Thiam dinañ ñëw ba si yow, tàllal la suñu micro, fës la, fas yéene la fësal bu baax, ndax taray ngay àdduna kat bët la. Tey nag ñu ngi ñëw fii marché, fekk fi benn waay joo xamante ne ko amul moroom la ci waa Paleen Cosmétique, waa kër Serigne Touba. Ñoom lañ fekk si tey fii. Ki nga xamante ne moom lañ fekk ne muy góor Yàlla, di koo xamante ne ku man boppam la, ku man daan doole la, ku ci yàgg lool. Moom laay bàyyi mu nuy wax téléspectateur OTV ya ak mbokk yi nga xam ne yëpp dañuy seetaan seen émission Liggéey Rek. Bu ci defee rek, bu présenté wu bopp rek, ñu doog a dugg ci li nga xamante ne mooy émission bi. Bismillah.
Salaamaaleykum. D'abord damay muslu ci seytaane ba pare nuyu ñëpp, di nuyu waa Ouakam TV, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax a baax, di leen ziaraat bu baax, di balu ñëpp ak tey bal ñëpp ak di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Acca, boo mënee yëkkati kàddu gu tuuti dina gën. Mu ngi noonu, ki nga xamante ne tey moom la ñu fekk si. Defe naa ne bu muy nuyoo rek ñëpp xam nañ ko. Kan mooy Ibrahima?
Ah, Ibrahima am ndongo la rek, ndongo daara la boo xam ne mi ngi cosaanoo ci kii département Bambey, commune rurale Gawane. Di ndaw loo xam ne xam nga yàgg nañu si yoon yi nekk di xam nga di góorgóorlu, di ñafe quoi. Nekk loo xam ne liñ gëm mooy liggéey quoi. Liñ gëm ci doomu aadama mooy liggéey, mooy maye lépp lu teraanga ci àdduna, liggéey moo ko mën a maye. Muy man moom lu ma gëm ne loo xam ne lu lépp lu luy am teraanga, luy teraanga rek, liggéey moo ko mën a maye. Man loolu laa gëm, waaw.
Jaar-jaaru Ibrahima lan la? Fan la Ibrahima dafa xëy rek ñëw dugg ci li nga xamante ne mooy wàllu njaay mi, wala Ibrahima am na si leneen lu mu jaaroon ba pare?
Waaw, d'abord loolu moom dinaa ci sawar wax, ndax Ibrahima am na élève la woon ay jamono. Waaw, élève laa woon, dama doon jàng, chaque vacances laa doon ñëw. Souvent dama doon vacances ci sama benn grand frère bu nekk fii Fodé Tilène. Souvent su école tëjee dama fa doon nekk, moom cosmétique la doon jaay. Léegi bu vacance bi jeexee ma daw dem nekkaat ci école bi. Dem nag bu benn moment mooy xam nga amatu ko, mënatu ma continuer njàng mi. Yaa ngi comprendre? Léegi ma arrêté njàng mi, nekk ci ay quelques mois ci tissu quoi. Jaar naa ci njaayam tissu Tilène. Bi ma jógee si njaayam tissu bi nag, ci laa dugg ci cosmétique bi. Kon noonu laa def ba liggéey ci cosmétique bi.
Kon bu ñu déggee bu baax, dafay mel ni sa ndijaay ba fi nga nekkoon fële si Médina, moom moo la animé ba tey nga dugg ci li nga xamante ne mooy wàllu commerce bi.
Waaw, mën naa ne moom moo ma motivé ba ma dugg ci cosmétique bi. Amit fekk na tamit loo xam ne ni naan li ñu naan nit ki balaa nga def day il faut nga nekk loo bëgg, loo gëm. Liggéey cosmétique moom nekk na loo xam ne suma émotion la. Muy waxuma sax cosmétique, mais commerce ci boppam, sunu borom daf ma ko bëgg loo quoi, ndax lii sama waajuru góor daf ko bëggoon. Yàlla dafa dogal mu génn àdduna, mais dama yër ci ay quelques lettres yoo xam ne daf ko bindoon di ko laaj sëriñam. Ma liir ko ci muy di ko tàggu ci ñaar yi, muy tukki wala commerce. Ma gis ko ci, ma xam ne ñaar yi lu ma ci jublu, gis naa ne Yàlla mën na ma ci defal tawfeex. Mu nekk nag loo xam ne bëgg naa ko lool lool lool, ndax connaissance bi et tout, xam nga dafa neex. Ñu ngi ciy xamante rek dafa doy lu ne, moo ëpp alal, moo ëpp xaalis. Loolu moo motivé tax ma dugg ci commerce bi.
Acca, mu ngi noonu, di ko ñaanal waajuram woowu tamit, yàlla na Yàlla yeesal njëgal ak yërmande ci moom si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Defe naa ne tey waajuram bi nga xam ne si lii la nekkoon, tey bu ñëwaatoon tey si àdduna, Ibrahima du defar toogaayam. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, yàlla na Yàlla jégal ko bu baax. Ibrahima, yan jafe-jafe nga mës a jànkuwanteel ci li nga xamante ne moom mooy métier bi?
Métier bi moom, xam nga jafe-jafe yi bëri na loolu sax, ndax nag àdduna moo tëddee noonu. Xëy na sa kër sax boo fa toogee souvent da nga fay gis ay jafe-jafe yu bëri, ndax ni nga fi gis doxalin bu la neexul. Mais nag xam nga da ngay muñ, xam ne suñu borom moo la ko nattoo. Te nit ki moom boo nangoo ndogal rek doo sonn. Comme suñu borom moo nu ko nattool moom, dañuy nangoo gérer dogal métit yi, jafe-jafe yeeg yëpp, ñu gérer ko, sante ko Yàlla suñu borom. Nga xam ne tey am na ñu ko bëgg mais amuñu ko. Kon bu ñu ko Yàlla xéwalee, ñu ne ci dañ ciy jox suñ kéemtalaay kàttan, góorgóorlu ci ba lépp lu am rek ñu xam ne suñu borom lii la ñu taw feexale.
Ku wax place, wax mbooloo, wax ñoo xamante ne ñëpp dañuy daw di ñëw di seet si. Foo tourné Wakaam da ngay dégg Ibrahima, Ibrahima, Ibrahima. Ah, lan mooy secret Ibrahima?
Secret bi du lenn, mooy saafonteeg client yi, mën a muñ. Xam nga souvent nit dina la wax loo xam ne xam nga dafa lay leen te bu ngeen tase woon doo la ko wax, mais Comme da ngay xam ne liggéey bi loolu da ngay nangoo gérer loolu, même bu fekkee nga mer sax, da ngay nangoo bàyyi sa mer kër ga ba ñëw. Xam nga am na loo xam ne mën nga ko manqué le, mais loolu lépp doo ko bàyyee xel, ndax saa boo ko defee client bi mën na gis sa kanam loo xam ne, xam nga, danaan kii dafa fas kanam wala dafa mer, fekk na du loolu. Kon xam nga secret bi lenn kese la: ubbil kanam client yi, xam nga, nangoo waxtaan ak ñoom, loolu kese la, du leneen, waaw, du leneen.
Yan façon client ngay am en général? Client li xam nga léeg-léeg nga daje koo xamante ne tey ñëwul humeur bu baax, tey nga gis koo xam ne tey dafa ñëw neex deret, tey keneen ak neneen. Ñooñu ñëpp buñ la dikkee noonu tey, Ibrahima, yow mi nga xamante ne yaay diriger fii, nooy dundee loolu?
Waaw, noonu la demee, comme li nga wax rek, ndax client sax dina ñëw ngay kaf ak moom, mu gisee neneen koy yabaate wala fekk na sax du loolu. Moo tax rek xam nga bu fekkee client boo xam ne dafa ñëw avec xol bu naqari, da nga koy jaay avec manière mu dem. Mais bu fekkee koo xam ne ñëw na ci xol bu neex, dinaa kaf ak moom ba fexe lekk xaalisam, après ñu ne ci leneen quoi. Loolu kese la, du leneen.
Acca, ñu dugg ci produit yi. Ah, léeg-léeg gis nañ fi ay parfum yu baax, ay xeetu cuuraay, nangam nangam yooyu yëpp. Ah, yow yan genre produit yi ngay jaay yoo xamante ne tey mu ngi fii ci sa biir boutique?
Waaw, man moom produit yi ma fi jaay mooy comme cuuraay ak lait yi nga xam ne non éclaircissant la, mooy lait simple quoi, ak ay parfum de classe yu neex sax, macha Allah, waaw. Ak ay xeetu jigéen ñi nga xam ne comme yaa ma gën a xam, aaw yu pare yi ak ñaareel yu pare yi, yaa ma gën a xam, man ñoo ci ñooñ laay jëflanteel, ak jànq ji nga xam ne bëgg nañoo nekk aawa ak ñaareel, ñoo tax may jóg. Kon ci yooyu laay.
Tey bu amee koo xamante ne dafa ñëw gis la rek ne la: "Yow Ibrahima, tey dama bëgg koo xamante ne ak teint nu mu mel, tey dama bëgg a ñëw defar sama teint tey," no yan kii, yan xeetu produit nga koy, ndax bu ñëwee rek boo ko xoolee yow di nga xam ne kii lii moo baax ci moom, waa wala déet?
Ah, carrément, mais xam nga ñun lait yi nga xam ne mooy lait simple la ñuy dóor, dañuy jël lait yi nga xam ne mooy, xam nga, lait simple moom pour nga wax ci nit ki teint bu mën a jël day xaw a jafe. Bu fekkee comme lait yi nga xam ne lait éclaircissant, lait mélange yi, yooyu mën nga ko defal nit, expliquer ko. Mais ñun ay teint marron la ñuy jaay, di koy xool diwu góor, diwu jigéen ñi nga xam ne bëgguñu xees, comme yooyu moom du am jafe-jafe. Mais bu dee wàllu cuuraay yooyu moom, macha Allah, suñu borom defal nañu ci tawfeex goo xam ne boo ñëwee bëgg cuuraay bu neex rek, dañ la tegtal, même buñ la jaay suñu bos, nañ la tegtal yoon woo xam ne bés boo fa jaaree di nga am cuuraay bu neex, muy nàkk, muy goy wala leneen sarxatan ak yeneen cuuraay yu doy waar yoo xam ne macha Allah foo ko taal ñu laaj la ko.
Waaw Ibrahima, cuuraay tamit dinañ si ñëw. Bëgg nañ xam yan xeetu cuuraay nga am, ndax bu nekk ak daa période am buñ koy taal. Ah, boo xam ne période am buñ ko taal, am na yoo xamante ne naan bii baax na si nawet, bii baax na si nangam bi. Yan xeetu cuuraay yoo xamante ne moom nga mën a yor pour jeeg yi nga xamante ne dañoo pare, ah, mën a téye seen borom kër si biir?
Maa la wax lii, bëri na fi, bëri na fi, surtout nawet bi. Buñ jugee ci nawet bi, dañuy gis ne goowe mooy li nga xam ne moo ëpp, xam nga, moo ëpp priorité pour nit ñi. Goowe santang, xam nga, pour désinfecter, nga xam ne xet bi nga xam ne comme xetu nawet nii, goowe moo ci kii quoi. Léegi bu ko defee boo jënd, bu ma la jaayee goowe ak dinaa la jox benn cuuraay bu neex boo xam boo taalee goowe bi da nga koy taal, mooy ay buccu riicu, ay bul bouger, ay noqala dëju, yooyu yëpp am na fi, yoo xam ne am na cuuraay yu am solo yoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo, sa jëkkër du mer, du la takkal wujju. Bu fekkee ñaareel nga moom, bu soobee Yàlla place bi da nga koy occupé.
Nee na bul bouger. Benn bi dama koy bañ a wax mooy force la, par force na la toogal. Ah, nee na yooyu yëpp am na fi. Ah, seddaay bi nag, seddaay bi am na xeetam, te ku wax ki cuuraay wax seddaay, ah, ku wax seddaay tamit wax cuuraay. Ah, ba tey lan nga leen di digal?
Cuuraay sedd bi moom la ngay ñëw mu jox la nàkku jidda bi. Waaw, ak tas sa yaram am na fi, nàkku jidda bi am na fi, tas sa yaram, waaw, ak yaa ma gën a xam, riigu riigu bi am na, waaw, yëngal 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 bi am na en fait. Boo ñëwee moom ñu jox la cuuraay yu doy waar yu neex, macha Allah.
Maa ngi ñaan PDG mën na ñëw fii, ah, seet si bi nga xamante ne mooy tas sa yaram ak riigu riigu ak yëngal fépp. Ah, ca fii moom defe naa ne ku jigéen bu fi dugg moom dootoo ko rëccu quoi, dootoo ko rëccu. Acca, tey bi nga si duggee boobu ba léegi nga ñëw sanc bi fi nga xamante ne moom mooy Wakaam, naka nga gisee population Wakaam bi?
Macha Allah, Wakaam moom muy dëkk boo xam ne sax jafe na ci fii nii si ville bi quoi, jafe na, ndax tey fi mu ne nii banlieue yu bëri boo fa demee agression rey nit fu tout le temps nga koy dégg. Mais Wakaam raar na nga dégg diw sàcc nañ fii diw, non. Maam macha Allah, sécurité boobu moom ñu ngi ñaan ñu gën ko yokk bu baax a baax a baax, parce que loolu dafa neex, ndax chaque heure ngay dox, chaque, xam nga, heure bu la neex mën nga wàcc, heure bu la neex da xam nga la dara loolu arrivé quoi. Kon loolu rek tawfeex la. Kon loolu moom muy nag en fait leneen li tamit muy population boo xam ne ñu ubbeeku la, ñu nangoo, xam nga, nangoo nañoo bokk ak nit ñoo koo xam ne xamuñu ko, ndax ñu bëri yaa ma gën a xam Mën naa ne man dafa mel na fa ay at laa fi def, mais yàgguma fi. Mais xam nga, kon loolu seen baax la, ndax yoruma fi loo tax loo xam ñu mun ma ubbil seen kanam quoi. Kon maa ngi leen koy sante bu baax a baax a baax. Ku luxum képp koo xam ne gis nga ma rek, xamal ne sama loxo maa la koy jox ta xam nga di la jaar bu baax nag, te di la ñaanal jàmm, te tey kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax.
Léegi njaayu cosmétique, da ngay gis ñu bëri léegi dañuy jóg rek jublu ci di ko def. Tey ñi nga xamante ne dañ ci bëgg a dugg ak ñoo xamante ne ñu ngi si, Ibrahima, boo amoon conseil boo leen di jox, lan lay doon?
Waaw, aar bi dafa yaatu, ku ne mën na ci bay sa waar. Ah waaye ku ne mën na ci bay sa waar, parce que affaire yi moom du ci leen wërsëg la rek, te li ne sa li suñu borom def sa loxo moom, ala kulli xaal nga jot si. Waaw, ñi mën nañ ne si cosmétique bi, ni si ne leen, ñii ne ci leneen ak leneen, mais tawfeex gi mooy xam nga nangoo muñalante client yi, baal xam nga nangoo saafonteeg ñoom quoi. Loolu kese la, du leneen. Waaw, loolu kese la.
Tey lu toll ni Wakaam, Ibrahima, lu toll ni Wakaam ngay ibbi fi kii ñëw fekk fi ay cosmétique, Ibrahima mën a ñëw tey, macha Allah, je touche du bois, te Yàlla na gën a yokk si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ñëpp ne Ibrahima, Ibrahima la. Ibrahima lan la séq ak waa Wakaam ba waa Wakaam rek jox la bopp?
Waaw, tawfeex gi loolu suñu borom moo ko def rek. Loolu dañ koy sant Yàlla suñu borom mi nga xam ne moom mooy def lépp, lépp lu am moom moo ko dogal. Kon dañ koy sant Yàlla rek, te xam ne defuñu fi lu tax waa Wakaam sibul ñu quoi. Kon xam nga, kon buñ ñu tegeel bët wala ñu wax ñu ne yaa fi ne aussi, dañ koy sant Yàlla suñu borom. Tey góorgóorlu di ñaan Yàlla moom yaa ma gën a xam nekk fe Sénégal, buñ bañ a kii Wakaam rek. Waaw, ñun Sénégal lañ bëgg a nekk, bañ a kii Wakaam rek. Waaw, jaajëf.
Acca, mu ngi noonu. Tey métier bi tey, Ibrahima, ma waxaat la ko rek, da am lu ma la si laajaat bu baax. Lan nga ci dund loo xamante ne neex na la?
Waaw, métier bi moom leen dund naa si loolu man neex mooy waxuma xaalis, mais comme li ma la wax au début rek, mooy connaissance bi ma see am rek, man moo ma si gën a neex franchement. Man parce que dama nekk nit koo xam ne man lu ma am lu ne nit moo ma ko gënal, parce que Youssou dafa woy ne loo amul, loo amul rek sa waay da ko amul. Kon man connaissance boobu rek daf ma ci doy, parce que tey am naa ci nit ñoo xam ne Yàlla mën naa ne bi may jaay aw ma carte d'identité, mais am naa ci nit ñoo xam ne tey am naa ci carte d'identité bi nga xam ne xëy na du jafewul, mais nag am na benn côté boo ko yéexee kii mën na indi ay jafe-jafe si yow. Sama nit koo xam ne Yàlla mi ñu xam ne jaay njaayam cuuraay laa xamante ak moom, bi ma ko expliqué mu ne ma loolu du dara, ci 2 jours la ma ko réglé. Kon loolu tawfeex googu dama koy sante, xam nga, sante ko Yàlla bu baax a baax. Waaw, du ma ko kéetu nag, il faut ma tudd ko. Fadel la, Fadel sama nit, sama xarit. Moom dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm saa su ne barke Serigne Touba.
Lan nga ci dund loo xam ne tey c'est à regret quoi, yaa ngi toog naan bu démb ni woon tey?
Non, loolu moom mën naa ne amu si quoi, parce que dama comme li ma la waxoon début rek, mooy dama gëm ne suñu borom moo ma natoo métier bi, ndax am na ñu ne si bureau yi tey gënuñu ma, comprendre nga. Kon bu ma Yàlla natoo fii ne ci naaju yi, ne ci kërëng kërëng, nit di ñëw ànd ak naqar, wax ak yow, xuloo ak yow souvent, xam nga da nga koy gérer, muñ ko, xam ne suñu borom moo la natoo lii. Mën na ma natoo leneen lu gën a tar li, te boobaa du ma si mën dara. Loolu kese la, mais aw ma ci lenn lu ma ci xam nga.
À part cuuraay yeex, parfum yeex, yow lan la Ibrahima di jaayaat?
Ibrahima nag muy jaay cuuraay comme li ma la wax, secret de femme, ay mouchoir, omo, eau de javel, lépp loo xam ne jigéen da koy soxla ci biir néegu sëyam rek, bu ñëwee see Ibrahima, incha Allah nañ ko toppatoo.
Dafa mel ni Pavier, su ma juumul, moom tamit doon na fi ambassadeur wu benn produit bu muy jaay boo xamante ne bu baax si yaram la. Loolu tamit waaw.
Kooku mooy produit Vite Fait. Kooku defe naa ku ko xamul ku ne dégg nga ko. Produit Vite Fait nag dafay am dafa ne ci innovation, ndax génne na matière yu bëree bëree bëri. Bokk na si cuuraay bi nga xam ne mooy cuuraay yoo bi nga xam ne bés boo ko taalee, donc bu fekkee daawoo nelaw, da ngay nelaw ba yandoor. En même temps mouchoir bi nga xam ne moom la ñëpp doon jooy, moom la indiwaat, muy mouchoir bu baax, coton la 100 %. Am na en fait lincette bébé, ñu bëri dañu doon soxla lincette, Vite Fait indil na leen ko. En même temps bu dee frotté bi, pompe bi la bi pour sportif yi dafay baax ci ñoom, sportif yi day baax ci ñoom trop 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 mooy.
Bi moom sama cadreur bi defe naa dina baax si moom, parce que zone moom koy bëgg a rey fi mu toll nii, te mooy sama sportif la. Waaw, boo paree nee na nga jël bii, waaw.
Alors lii bii pour kii la, pour mbóot la, ndax dëkk bi dafa bëri mbóot, moo tax Vite Fait indil leen poudre mbóot bi. En même temps crème la boo xam ne pour yooyu la, nga xam ne boo ko diwoo jarul dugg ci sànke, jarul xam nga, jarul sangu, jarul dara, diwoo ko rek toog. Waaw, bii moom shampoing la pour ñi nga xam ne seen bopp karaw gi day ruus wala ñu seen bopp du am karaw. Muy nii, shampoing bàyyi nii, sangoo ko une semaine laa la may nga saqal karaw bi. Lincette la, lincette pour mag la, Jéeg ji xam nañ ko, jéeg ji lincette menthe la, lincette bu baax sax, macha Allah. Bii moom crème frotté vite fait la. Bii ku ko xamul ku ne dégg nga ko. Bii mu ngi tukkal jamono fi mu ne nii. Képp koo xam ne sa nijaay day sonn liggéey, sonn wàcc, massageurs yi ñëpp nañu ñëw ci vite fait. Crème baa ngi nii, crème baa ngi nii, dañ lay da lay sa yaram fépp fii métti, boo ko dee, macha Allah, da ngay dëgg jàmm.
Kon daal Ibrahima, bu ñu déggee moom daal lépp la matale. Kon daal def naa ne yii nga xamante ne moo jëm ci vite fait di produit yu baax yi, képp ku ko soxla rek si Ibrahima lay ñëw, muy waa kër Serigne Touba, ah, Palen Cosmétique. Donc ku ko soxla rek fii ngay ñëw ah.
Waa kër Serigne Touba Palen Cosmétique, ku soxla vite fait rek mën nga fi ñëw. Loolu ñu defal la prix bu xéwale, macha Allah.
Waaw, xëy na nag Pavier mu ngi noonu. Tey dañu ñëwoon seeti ki nga xamante ne moom mooy Ibrahima. Gis nga tey produit yi nga xamante ne moom la ñu wan, wax ñu ko si seen émission bi nga xamante ne Liggéey Rek. Liggéey Rek nag émission la boo xamante ne émission la boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi dóor waar mel ni Ibrahima, ah, dinañ ñëw si yow incha Allahu rabbi, fas yéene la tàllal suñu micro, waneel la li ngay jaay, waneel la tamit si li ngay yëngatu, ndax taraa ngay àdduna bët li sàcc bi di bañ nag ñun moom la ñuy wax nooy ñoo ngi nii. Donc noonu lay demee si seen émission bi nga xamante ne moom mooy Liggéey Rek. Ibrahima, kàddu gu mujj gi ñu def tàggoo bu dul tàggoo, lan lay doon?
Di baluwaat ñëpp ak tey ñaanal ñëpp jàmm, di wax réew mi yàlla na fi jàmm sax. Yëngu-yëngu yi bëri na, coow li bëri na, mais lépp Sénégal la. Nañu xam ne képp ku jël réew mi Sénégal la ne, ku ko ñàkk aussi Sénégal la dëkk. Nañu xam ne ñun réew mi ñun ñoo ko mën, ñun ñoo ko mën a bokk liggéey ko. Ñun jeunes yi nañu góorgóorlu, ku ne góor jàpp si góor rek. Waaw, bu góor jàppee si góor rek mu neex, ndax tey boo nee nguur gi dafa fi dara te yow ngay xëy di tëdd moom, def naa doo neex a jàppale, ndax Olof Njaay nee na ndimbal na fekk na ca fekk loxoy borom. Kon nit ki da ngay ne ci dara, ñu fekk la ci, mën laa jàppale. Tey wax nag patron yeeg, xam nga ñi patronné ñuy muñal to xam ne affaire yi moom metti na ci ñëpp. Waaw, ci ñëpp la metti. Waaw, ci ñëpp la metti. Di baal, di ñaanalaat ñëpp jàmm, di kontaan ci sa, xam nga, sa caméraman bi nga xam ne, xam nga, moom nee naa ko loo caméraman, waaw, mu ngi noonu, loo jëlul rek baaxul. Di kontaan ci yow, yow Moussa, nit ku baax nga. Depuis bi ma la xamee ba léegi, macha Allah, ñi ngay doxalee rafet na trop. Di la ñaanal sa liggéey bi yàlla na nekk ba ay, xam nga, nga dem ba amal sa bopp ay télé, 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 barki Cheikhul Khadim. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. Kontaan na bu baax, di ziar waale sama sunu poulain yi nga xam ne mooy Daouda ak sama rakk bale Baara. Ñoom xam nga ñoom ay jàmbaar lañ, franchement ay borom mbaax lañ, to xam nga nangu nañ liggéey quoi, te àdduna loolu la. Mbir moom du lenn, secret bi lenn la, mooy nangoo liggéey, muñ, moytu, c'est ça, loolu mooy secret bi. Di jaaraat ñëpp, di ñaanalaat ñëpp jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aïcha, mu ngi noonu. Nee naa leen produit yu baax yi, cuuraay yu baax yi, lépp nga xamante ne dafay baax si jigéen, si jeeg, si kër. Nee naa képp ku ko soxla rek ñëwal Palen Cosmétique kër Serigne Touba. Boo ñëwee di nga fi fekk ki nga xamante ne moom mooy Ibrahima ak ki nga xamante ne mooy Baara ak keneen ki nu mu tuddati sax ak Daouda. Incha Allahu rabbi, lépp loo xamante ne soxla ngeen ki ci lu bëgg a defar kër rek, boo leen ñëwee rek incha Allah di nga leen fi fekk. Donc lii la woon seen émission bi nga xamante ne moom mooy Liggéey Rek, seen télévision OTV, la télé de Wakam. Seen xarit, seen soppe Moussa Thiam. Tey nu mu àndoon ak ki nga xamante ne moo nekkoon si cadrage bi, l'infatigable Pape Badou, di ko ñaanal yàlla bu baax, yàlla na yàlla dëgëral ko, sàmm ko, aar ko, sutural. Nee naa ko lépp loo cadré wul baaxul. Mu ngi noonu incha Allah. Di gërëm tamit bu baax ki nga xamante ne tamit mooy Mayna Gueye, sama lakkale, sama xarit, sama partenaire, sama lépp. Di leen jox dig daje incha Allah si beneen waay, si beneen dërkatu waar incha Allah rabbi, si seen émission Liggéey Rek ak seen xarit, seen soppe Moussa Thiam alias Kathigo. Ba beneen yoon, jaajëf.